نون.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu santee borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyu islam boobu di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li mu làmboo ci barke ak yërmande ak i ngëneel, yal na ko Yàlla sa mbërtal ci mboolem jullit. Ñu dellu siwaat tey ci benn tomb ci tawxiid, dippee tomb boobu ci usulu asalaasa bu Seex Muhammad Ibnu Abdul Wahab, ci ñeenti masaay yi nga xam ne ni doon na ko wax ci war bu mu war ci jullit bu nekk, kenn ku ne si ñun mu xam ko. Tey nag masala yooyu nga xam ne nii mooy ñeent yooyu mu doon wax, ñu fas ci yéene dippi si ñett pour leeral ko ci. Ba sa njëkk mu tuddoon ko ca bi mu ca njëkkoon tudd nekkoon xam-xam. Xam-xam boobu nag nekk loo xam ne nii dafa ndar képp dundu nit ki lépp, mënul ñàkk ci dundam mu am ko, rawatina xam-xam bii di xam-xamu sharia, pour mun a xam kuy boromam subhaanahu wa taala, xam mooy kan d'abord, ak it mun a nangu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu suñu borom subhaanahu wa taala mun a nangu. Moo tax borom téere bi di Seex Muhammadu Ibnu Abdul Wahab tàmbalee ci waxam ne yow jaam bi na nga xam ne amul benn buur boo xam ne yeyee na jaamu, jaamu ga di jëriñ, ñàkk gaa jaamu gi di lor, ku dul borom bi subhaanahu wa taala mi bind ñépp. Loolu mu nekk aaya bi ci suuratu Muhammad, faalam annahu laa ilaha illa Allah. Mu ne na nga xam ne amul kenn koo xam ne ko yeyee jaamu la ku dul borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo sàkk lépp. Waaye tam doo ca yem, nga sàkku di jéggalu say bàkkaar ci say rëcc rëcc jëf ak wax. Moo tax wax jooju nga xam ne moom la tàmbalee def ko ci xam-xam ne mënul ñàkk ci benn jaam ci ñun. Boo demee ci Saxiihul Buxaari, nga xam ne borom xam-xam yi dañuy wax ne ginnaaw alquraanu borom bi subhaanahu wa taala, téere yi gën a wér ci téere yi borom xam-xam yi bind yëpp mooy Saxiihul Buxaari ak Saxiihul Muslim. Dafa am benn bunt bu mu cay tàmbalee ca wax ja ne baabul ilmi qabla al qawli wal amali. Bunt boo xam ne mu ngi koy wax ne nit ki dafa njëkk mu war a am xam-xam balaa muy wax ci lenn wala mu cay jëf. Loolu nag borom mbokki jullit yi, borom xam-xam yépp dañ cee dëppoo, te kuy jullit sak njullit nga fas ko yéene jaarale yoon, xam nga ne loolu mooy li jaadu, moo war ci jullit bu nekk. Moo tax mu ciy wax ne masala yooyu nga xam ne mooy xam-xam bi ci ñeenti masala yi dafa war jullit bu nekk ci ñun, bu góor ba bu jigéen ba nag. Yooyu bi ci jiitu mooy mu xam ne suñu borom day mooy ki nga xam ne moo ñu bind, mbooleem lu nekk ci kaw suuf ak asamaan yi juróom-ñaar yi mooy ki ko bind. Waaye nag ba ñu bindee ñun jaam ñi di doomu aadama di nit, daf ñu jox xel, waaye nag mooy ki ñuy wërsëgal. Lépp loo xam ne lu ñuy am la ci kaw suuf mooy ki ñu koy jox. Te bind googu mu ñu bind nag nekkul ku ñu bind rek boyal ñu noonu bàyyi ñu noonu ñu nekk fi rek di dund ci anarchie, déedéet. Waaye dafa am ay critères ak sart yoo xam ne moo tax mu bind ñu. Moo tax da ngay dem ci alquran fekk fa muy wax naan wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, binduma nit ak jinne man Yàlla lu dul ñu jaamu ma. Borom xam-xam yi nee nañ jaamu googu mooy bi maanaam ñu kennal ko ci suñuy wax ak suñuy jëf. Mbokki jullit yi, kon loolu li ci nit ki war a xamee mooy xam ne kaw suuf fii amu fi benn yitte lu dul jaamu borom bi subhaanahu wa taala, te ci jaamu googu mu ko ciy kennal, moo xam xam-xamam la, moo xam alalam la, moo xam kàttanam la, lu mën a doon dafa war a nekk lu muy jébbal borom bi jaamoo ko ko moom subhaanahu wa taala. Waaye it nag njaamu googu mu ko teg ci ne yonent laa yónni ci yéen, mu nekk koo xam ne moo leen di jàngal njaamu ga ñu koy jëlee ci moom. Moo tax mu ne bal arsala rasulan, waaye kay dafa yónni ay yonent. Yonent yooyu nag salawatullahi wasalaamu alayhim ajmain, képp koo xamante ne nii topp nga leen, yow xam nga li la tax a ñëw ci kaw suuf, te itam sag njaamu dana nekk lu ñu reconnaître te nangu ko, ndax jëlee nga ko fa war nga ko war a jëlee, te xam nga ni xam googu mooy li ñu war a def pour jaamoo ko borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne nag yonent yi ku leen topp nag dugg aljanna, wa man ataahu daxala aljanna. Waaye da ngay gis ne kon ku leen topput Foo dugg ëllëg yaa fa yóbbu sa bopp. Mu ne képp koo xam ne mooy na yonent yooyu salawatullahi wasalaamu alayhim ajmain daxala naar. Moo tax am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy jàngal ci njàngale mu mucc ayib moomu, di wax ne kullu naasi wala kullu ummati aw kullu ummati yadxuluuna aljannata illa man aba. Wa qiila ya rasulillah wa man yaba? Mu ne man ataani daxala aljanna wa man asaani daxala naar. Mu ne sama xeet wi ñëpp danañ dugg aljanna, wala boog jullit yi yëpp danañ dugg aljanna ba mu des ñi nga xam ne ñoo bañ. Mais ne dañ ko laaj loolu, saxaaba yi ne ko waaye ñan kan mooy ki bañ a dugg aljanna yow mi Yàlla yónni si ñun? Mu ne mooy ki nga xamante ne nii daf ma bañ a topp. Ki ma topp mooy ki bëgg a dugg aljanna, kooku nag day dugg aljanna. Ke ko topp ci njàngale mu set mu mucc ayib moom day dugg aljanna, ndax fa mu tegoon tànk moom rasulillah, ku fay teg sa tànk dund gu mucc ayib ngay am, dund gu leer ngay am, dund gu suñu borom gërëm ngay am, gu nangu gu suñu borom nangu ak njaamu waxam ak jëfam yépp lay doon. Ko defee loolu mooy sababu sa dugg aljanna su boobaa incha allah, bu la ci Yàlla wërsëgalee nga dund ca ba faatu. Waaye képp koo xam ne dafay topp bakkanam di dund lu ko neex, kookoy ki bañ a dugg aljanna, ndax toppul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ni muy jaamoo borom bi ba war a dugg aljanna, yonent boobu di Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ ko jox ne na ko jëlee ci moom, toppee ko borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ne sama xeet nit ñi ñëpp danañ dugg aljanna ba mu des ki bañ. Aha, loolu lan mooy tegtal bi? Borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran ne ñun Yàlla de ñun ñooy ci ñu yónni ci yéen, ñun ñooy ñu yónni ci yéen ay yonent. Yonent yi nekk ñoo xam ne ñoo leen di témoin yéen ci seen bopp, comme ni nga xam ne lañ yónnee woon ay yonent yu fi jiitu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñun ñëpp umpale wuñ ne yonent bi, borom bi subhanahu wa taala yónni na ay yonent yu bëri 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 bëri, macha allah, yépp rek pour xeet wi jëlee njaamu gi ñuy jaamu borom bi subhanahu wa taala si ñoom, nekk ñu mucc, buñ ko deful it mu nekk seen ak alkande. Moo tax mu ne kama arsalna, comme ni ki nga xamante ne nii la yónnee woon ilaa Firawna, ci Firawna di kàccoor boobu nekkoon buur bu jengoon bu jamonowante woon nag yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Ilaa Firawna rasulan, gis nga ko, yonent Yàlla Muusa ci boppam mooy ki Yàlla suñu borom yónni woon ci Firawna aku xeetam, mu ko doon wax ne ko topp ma ñu jëm ci borom bi subhaanahu wa taala, nga daal di nekk ku am texe. Ndax loola boobu su ko defoon mun na am texe ga, waaye nekkul loon loo xam ne lu borom bi namoon la ci moom, ndax mooy li mu bëggoon moom Firawna ci boppam. Ah, Firawna lu mu def? Fa asa Firawnu rasula, moom Firawna moom dal di bañ mooy yonent boobu di yonent Yàlla Muusa sallallahu alayhi wa sallam. Fa axaznaahu axzan wa biila, ñu dal di ko jàpp ak jàpp goo xam ne nii jàpp gu tar la, bi maanaam jàpp gu métti. Kon li nga ciy déggee, képp koo xam ne ni nee nga borom bi subhanahu wa taala nga gëm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàngaleem mi nekk fi nga jël ko banaliser ko, doyadel ko, jëloo ko, yow yaay ki génn sa bopp ci yërmande Yàlla googu ba nga xam ne ëllëg foo dugg yaa fa dugal sa bopp. Kon aaya boobu mooy firnde bi nga xam ne nii mooy firndeel ne jaam bu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la war a jëlee ni muy jaamu borom bi subhanahu wa taala. Ndax ku ne xam ne ne Yàlla bindul ñu fi ñu nekk fi dund dund anarchie comme bàyyi ma rek, déedéet. Kon moo tax mu ne ñaareel bi, Yàlla suñu borom day nekkut ku gërëm mukk ki nga xam ne mu ngi dund di ko bokkaale ci jaamu gi mu koy jaamu moom Yàlla, di ko booleeg leneen wala keneen. Loolu nag nga xam ne gërëmu ko ci nit ki muy bokkaale boobu ci jaamu gi mu koy jaamu, du caa gën la muy jaamu dafa nekk malaka boo xam ne bu jege borom bi la subhanahu wa taala, wala sax mu nekk ab yonent boo xam ne nii bu ñu yónni la. Li tegtal bi ci loolu mooy borom bi subhanahu wa taala dafay wax ne wa anna al masajida lillahi, jàkka yi yépp ci kaw suuf Yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek la ñeel. Kon rekk waay ñuy moytu rek ci suñuy jaamu Yàlla ci wax ak jëf, ñuy moytu di ko bokkaaleeg leneen. Kon falaa tad'u ma'allaahi, buñ di ñaan Yàlla wala bu ñuy jaamu borom bi subhanahu wa taala ahadan ak kenn, di ko bokkaale kenn. Maanaam bu ñuy jaamu di julli wala ñuy wax di jëf, jëf jooju wala wax jooju buñ ko di bokkaale kenn moom Yàlla, di ko fa dugal ci place boobu, ci place borom boobu subhanahu wa taala. Bi maanaam bu ñu bokkaale Yàlla ak kenn wala lenn.
Loolu mu ngi ci suratul Jinn, nekk ñaareelu tomb bi ci ñeenti wax yi nga xam ne ni seex bi mu ngi koy leeral ci téere bii di Usul as-Salaasa. Aha. Kon ñetteelu tomb bi dañuy gis ne mooy képp koo xamante ni topp na borom bi subhanahu wa taala dong dong, kooku du nekk mukk muy nekk lu yell si moom, muy nekk ak di am péete wala xarit wala àndandoor ci koo xamante ne nii dafa noonoo ko Yàlla ko yonentam. Aha. Ki noonoo ko Yàlla ko yonentam, yow mii xam ne nii kii daf ko noonoo, yow nekkut nga war ko def péete wala àndandoor, ndax boo ko defee li ngay def mooy du moy dëdd àdduna, du moyu diine Yàlla ji di islaam nga xam ne mu ngi ko jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su boobaa di nga nekk kuy noonoog say mbokki jullit. Ki nga xam ne dafa noonoo Yàllaa ko yonentam, li yàlla ci yow rek mooy yow tam nga def ko noon, doo ko ca yemale, waaye da nga koy bëgg di woo ci yoonu borom bi subhanahu wa taala ci njàngale mu set, njàngale mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aha. Kooka nag ak ku mën a doon, donte ka sax dafa nekk ku la jóge gën a jege, na xam moo xam baay la, moo xam yaay la, kon nag keneen ku dul ñoom matuta waxaale, doo leen ca topp sax bu fekkee ne ñoom noonu la ñuy dundee te yow nga gëm borom bi subhanahu wa taala parce que yeneen jaamu. La ngay def kay mooy wëlbate ko di leen ca jéem a jëlee, di leen ca jéem a jëlee te di leen ñaanal Yàlla yenke war leen ab tuub, di leen daawa bi maanaa di leen xamal ne borom bi subhanahu wa taala rek mooy ki ñu war a jaamu, kennal ko. Waaye doo nekk kuy ànd ak ñoom ca yooyu ñuy dëggal di ko dooleel di ko gëm. Su boobaa fag njullit yow dafay nekk loo xamante ne ni day yàqu, du baax. Lan mooy tegtal bi ci wax jooju? Borom bi subhanahu wa taala day wax ak ñun ci alquran ne laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man haadda allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw asiratahum ulaika kataba fi qulubihim al iman, ulaika kataba fi qulubihim al iman wa ayyadahum bi ruuxin minhu wa yudxiluhum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika xisbullah ala inna xisballahi humul muflihun. Ci suratul xasr di njeextalu saar wa, borom bi subhanahu wa taala day wax ci ak ñun foofu ne doo fekk aw nit mukk bu gëm Yàlla ko yonentam ñuy noonoo, ñuy méngoog di xaritoo wala boog di ànd ak koo xamante ne dafa noonoog Yàlla ak yonentam. Donte ka nag ñooñu nga xam ne ñoo def loolu dañoo nekk ñu leen gën a jege ci ñuy jege kuy jege nit. Walaw kaanu abaahum, donte ka dañoo nekk seeni baay, aw abnaahum wala sax seeni doom, aw ixwaanahum wala seeni mbokk, aw ashiratahum wala sax seeni geño. Mu ne ñooñu nag li waral duñ ko def, ulaayka katabu fi qulubihim al iman, Yàlla suñu borom moo def, moo dogal wala boog moo bind ci seen xol ya ak ngëm, ak ngëm Yàlla, ba tax duñ gis kenn kuy noonoo ak Yàlla ak yonentam ñuy méngoog yow di ànd ak yow ci say defin, defin yoo xam ne ni luy yàq la ci lislaam di dëgëral ñële, déedéet, ndax soo koy def yaa ngi leen di ànd, yaa ngi ànd ak ñoom di leen dëgëral. Aha. Mu ne waaye yemu ca, moo leen dëgëralee ak ngëm googu ci ruux bi, maanaam ci ruux goo xamante ne ni mu ngi jógee ci moom. Waaye it nag du ca yem, waaye dana leen dugal ci aljanna yoo xamante ne nii aljanna xéwal la yoo xam ne day daw ca ronam ay dex. Dex yooyu mu ngi leen tuddee ci suratul Muhammad, fiha anhaarun min maayin gayri asin wa anhaarun min labanin lam yataxayyar taamu wa anhaarun min asalin musaffa. Gis nga yooyu la dex mu ngi ko tuddee foofu, waaye daal ñu nga nekk ci aljanna yoo xam ne mu ngay daw ca ronam ay dex. Mu ne waaye duñ ca yem, radiyallahu anhum, Yàlla suñu borom daf leen di gërëm ndax seen jëf yu mucc ayib yooyu set lool ci bokkaale mucc ca. Loolu nag mbokki jullit di kenn ku ne si ñun da nga ca war a bàyyi xel. Waaye ñoom dañ koy gërëm ñoom itam borom boobu subhanahu wa taala defal leen tawfiq boobu bañ mën a teg seen tànk ci li borom bi subhanahu wa taala bëgg noonu doon ko ci jaamoo. Mu ne gaa yooyu nag ñooy ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy gaa yu Yàlla yi, te gaa yu Yàlla yooyu ñooy ñi nga xam ne ñooy am réussite ci àdduna ak alaxira. Kon mbokki jullit di xam naa loolu nga xamante ne ni mooy liñ ci doon leeral rek di ñetteelu tomb bi, xam naa foofu la ñuy taxawandi. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.